Mbokk mi tuddee boppam oustaz moderne, xamuma dëgg-dëgg turam, waaye noonu lay woowee boppam, lenn ci ay nit noonu lañ koy woowee. Wax wax ju rëy ju ñaaw, askane ko ay boroomi xam-xam yu mag ci lislaam. Mu ne boroom kër tëdd ak soxnaam joteeg moom ci buntu suufam, loolu dagan na. Tudd boroom xam-xam yu mag, bokk ca Abdullahi Ibnu Umar Ibnu al-Xattaab, bokk ca al imam Malik ak ay kàngam ci ay taalibeem ku mel ni al Qurtubi, Ibnul Arabi al Maliki, Ibnul Qasim, Ibnul Majishun, Saxnuun, al Mazari ak yeneen i boroom xam-xam, ba wax nañ ñu bari ci taabiin yi nee nañ loolu dagan na. Subhanallah, lii mu wax tooñ na boppam, bëgg a àtte ci diine Yàlla ji lu bon, lu xaraam, lu ñaaw fa xaraam gën a tare, nga bëgg koo daganal. Mbaa doo dugal ay jullit ci jëfloo leen lu xaraam loo xam ne seen tabia nit feeg mi ngi nite daf koy sib, bañ ko, seexlu ko, diine sib ko, bañ ko, xaraamal ko xaraamal gu tar, muy gaañ nit ki àdduna ak alaaxira, di waral mbugalum Yàlla, rëbbum Yàlla, di yàq wér-gi-yaramu nit, di yàq am xelam, yàq ay jikkoom, yàq aw askanam, mbaa tàbbaloo ci aw nit def loo leen ñaawteef woowu. Waaye boroom xam-xam yi nga tudd tooñ leen tooñ loo xam ne lii mbir tey mbir mooy jàng wala bëgg a wax ci tomb boo xam ne sa digg ak Yàlla, loolu day dal ñu bari. Leen nit bëgg a wax ci masala moo xam ne wóor na ko ne moom mësta jàng lii fenn, wala bu ca jàngee dara it lii muy wax moom mësu koo jàng fenn, mu dem ca sën ba, mbalitu internet ba, Google tàppe foofa nga xam ne lu baax ak lu bon, lu wér ak lu wér di lépp fay jaxaso, mu tàppe yem ci mbind moo xam ne benn xamul ko bind lii, ñaar xamul lu tax a jóg mbind mi, ñett déggul mbind mi, xamul lu mbind mi wax, mu firi ko nam ko yaakaare rek, ñëw tabax ci ay àtteem teg, di dugal ay nit ci lu xaraam, lu bon, lu leen di gaañ tey ak ëllëg. Waaye di waxal ay nit ñu liggéeyal Yàlla ba wuyu seen borom wax yu bon, yu ñaaw, yuñ mësta wax ci àdduna. Kuréeli lislaam yi li ñuy bari bari, ngir yi boroom xam-xam yi te saxaaba yaak taabiin yeeg ñi ñëw seen gannaaw, liñ wax ci masala mi mooy loolu daa xaraam. Benn wuute bu ñuy itibaar amut ci. Ku ca wax la neen, ñëpp won la gannaaw ak sa njuumte ak sa wax ju doyadi ju wéradi. Te wax yi boroom xam-xam yi mooy wax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadisam, mooy waxi borom bi subhanahu wa taala ci alxuraanam ju leer naññi. Bu dee am na benn kuréel ci kuréel lislaam yi ñu daganal lii, mën ngaa wax ne mooy lenn ca chia ya, lenn ci seeni boroom xam-xam ñoom daganal nañ ko, doonte ñu bari ci seeni boroom xam-xam, rawat na yu mujj yi, dañ koy tere. Ñenn ci ñoom dañuy wax ne dañ koo sib cibeel gu tar. Ñenn ñi wax ne balaa dagan day am ay charte, na ca soxna sa d'accord te lor du ca nekk, te ànd ak loolu yépp nañ xam ne cibeel gu tara ci nekk. Ñenn ñi di wax ne al axwat la gën a léemtu, gën a wóor mooy bañ koo def. Wolof nag yàgg naa wax ne picc mu lakk bopp day bëgg moroom. Picc mii boppam lakk day bëgg yeneen picc yu bari seeni bopp lakk ni moom. Am na ci nit ñi lu leen dal ci ayib wala lu leen gaar ci naka sa du noonu rek, bu ñu sañoon mu gaar ñu baree bari ndax ñu wàññi gàcc. Am ñoo xam ne seenub kuréel lu fa nekk ci loo xam ne lu juunu la rek, bala ñoo am jàmm dañuy joxañ yeneen kuréel ne waaw ñoom it du noonu dong, ñoom it Loolu tax na ba nga demee ca mbalitu internet, mën nga faa fekk mbind lu mel ni jawaazu nikaaxi dubur inda al muxaalifin. Te ñoom bu ñu waxee al muxaalifin wala al amma ak al aqda ak yu mel noonu, liñ ci jublu mooy mbooloom jullit mii di ahlu sunnati wal jamaa, ëmb ñeenti ngir yi dund yëpp ak yeneen ngir yi. Mën nga wax fekk ñu askane ay wax yu bari ci ay xadis, di ci tudd saxiixul Buxaari ak yeneen téere xadis, di tudd tafsiru Suyuti ak yeneen téere yu bari, di la wan ay borom xam-xam ne la ñoom nee nañ lii dagan na. Comme ñoom gis nañ ca seeni téere ñoom lu ko daganal, ñu bëgg koo taqal ñeneen. Waaye téere yooyu ñu tuddal la, tàmbaleel ci Buxaari ak tafsir bu ñu la joxoñ, dellul ubbilal sa bopp téere ba, nga dem ci buntu ba xool safaanu la ñuy wax ñoom moom nga fay fekk. Da nga dem cib téere comme lii dal mbokk mi day dal jàngkat yu bari, tiim am mbind jàng ko, déggoo wax ji, nga firi ko yow nam dëppoog sa bëgg-bëgg, tasaaree ko noonu, te fekk wax ji ci boppam tegtaliwut loola. Wala nga dem ci téere ba fekk mu teg benn aaya wala benn xadis di ko jàngat, di ci toxal ay wax, di jàngat masala mi balaa mu yàgg ci natiija indi la am na ñu wax ne diw nee na, nga xam da koo teg ngir dàq, ngir wedd ne diw waxut lii wala lii wérul. Yow nga yem ci diw nee na jooja rek ne kii nee na dagan na, mi ngi nii, te xaraam safaan ba la lay wax. Sëñ moderne mi ak ñu mel ni moom, li leen dal ci masla mi, benn bi mooy jàng mbind muñ déggul, comme ni ñu ko waxee. Ndax li xew ba xew mooy am na ci boroom xam-xami lislaam yi ñu wax ne nit joteeg soxnaam jaaree ko ci ginnaaw, waaye nag ca buntu kanam ba, loolu dagan na. Loolu bokkul ak joteeg soxna ci buntu ginnaaw, maanaam kii joteeg soxnaam ca joteekaay ba waaye da koo féete ginnaaw, loolu lañu wax ne dagan na. Loolu nag moom lay jàng bañ koo dégg, firee ko joteeg soxna ci buntu ginnaaw, te muy ñaari mbir yu bokkul dara. Boo demee ci Ibnul Arabi mi nga xam ne mbokk mi tudd na ko, daanaka dafa wax wax joo xam ne leeral na léppi masala mi, te mooy borom bi subhaanahu wa taala bam tere jotee sa soxna ngir daa am dereeti mbërëg wala nifaas, wa yasalunaka an il maxiidi qul huwa azan fa'tadilu nisaa fi l maxiidi wala taqrabuhunna xatta yatahurna. Segam borom bi tere na la bul joteeg soxna si ngir sobe si di génn ci moom ba muy làpp, naka buntu suuf mais nga xam ne moom daa taqoog sobe. Waaye imaam Malik radiallahu anhu dañ koo laaj ci aay boobu di nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum, te ñuy wax ci masla mi ñëpp wax ji muntalaq bi fa muy jógee mooy ci aay bi ak lu ko tax a wàcc ak luñ cay déggee. Mu wax ña ko laaj ne leen yéen ay arab ngeen, dégg ngeen arab, seeni soxna mooy seenu mbay, dikkee leen seenu mbay nu mu leen neexee. Waaw, baykat bi buy bay fan lay ji aw jiwoom? Mbokk yi, ndax benn baykat dana dem ci toolam jël aw jiwoom di ko sotti ca kaw garab ya wala ca janj ya wala fépp foo xam ne ci tool bi wóor na ko ne fii baaxul, mënta saxal dara, ndax dana fa def aw jiwu? Déedéet. Kon bu borom bi nirulee soxna si ak mbay mi, fa njaboot mën a sasoo ci soxna si mooy fi ñëpp xam, foofu rek lañ mën a joteeg soxna. Amma buntu suuf du jiwukaay bu baax. Moo tax li ñuy tuddee ak ngóor jigéen, moo xam góor ak góor ñooy jote wala góor ak jigéen ca buntu suuf ni góor ak góor di jote, wala sax jigéen ak jigéen, loolu yépp dafa dàqwanteeg aaya bi. Wala masla mi borom xam-xam buñ la fi tuddal ne la nee na dagan na, ñaar moo xew: imma dañ koo duural waxal ko lu mu waxut, comme niñ ko defee ci imam Malik ba tuddal ko kitaabu sir. Mbokk sëñ moderne nee na waa Xiraaq wedd nañ ne Malik daganul loolu ci kitaabu sir, waaye nga xam ne imam Malik bindul, mësta bind, mësta taalif téere bu tudd kitaabu sir.
Imaam Malik boo bëggee jàng taalifam mbindam, ubbil Muwatta, demal ca ay taalibeem yu taqoon ak moom lañ ko doon laaj mu di leen tontu ñu bind ko, lam leen leeralal ci ay masala ñu bind ko. Waaye kitaabu sirri zanaadiqa yi dañoo yàgg songu lislaam ci anam gu ne. Ay nit wax wax yu ñaaw yu bon yu yàq diine, tudd boroom xam-xam bu mag buñ bàyyi xel ne moo ko wax. Fan la ko wax? Ñu ne kitaabu sirri, te kitaabu sirri googu amul. Yow mi koy wax wóor na ne mosoo gis téere boobu, mosoo cee jàng benn xaraf, waxuma benn baat, parce que du téere bu am. Imaam Malik mësta tudd taalif téere bu tudd kitaabu sirr, téere boo xam ne ay ñaawteef yuy màbbu lislaam, wax yu bon yu xaraam yu wér di doo nga fa nekk, te kenn mënu laa wax ne téere baa ngi ne ci àdduna, amul fenn, lu amut la, tur wu amul jëmm la. Malik ci boppam nit laaj na ko ci masla mi, dañoo wax ne yow daganal nga lii, mu metti ko, wax ca wax ju dëgër, ne ñi ko wax duural nañ ma duur bu dëgër, feddli ko feddli ko feddliwaat ko, comme keneen ku dul borom xam-xam yi lu mel noonu gaar na ko ci masla mi. Moo tax ñi ëpp ñi ñuy tudd ci masla mi wax lañ leen lu ñu waxut. Benn ñaareel bi mooy ñi ci des dañoo fekk seen wax ñu firee ko nu mu doonut, ndax la ñuy wax ñoom mooy góor jote ak soxnaam féete ko ginnaaw, waaye nag joteekaay ba moom mooy buntu kanam ba. Loolu lañ wax ne dagan na, te loolu mooy li wér, lu dagan la. Amma jote ci buntu suuf ittifaaqan qawlan waaxidan daa xaram tabaan wa shar'an fi saairil axsaari wal amsaar. Kenn wuute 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 boo xam ne yu'tabaru bihi, lu ñuy tuddee wuute amu ci. Ku ca wax la neen dangaa wéetoog sa wax ju sori ak njub, wax ju doyadi, ñu ñëpp bàyyi la ak moom wan la ginnaaw. Aay bi li ko taxoon a wàcc ci la ñuy wax Ibnu Umar ak waaye ci li ci borom xam-xam yi leeral mu leer nañ ñi, mooy dafa amoon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk yoo xam ne lañ miinoon bu ñuy joteeg seen soxna, bu leen neexee féete ko kanam, bu leen neexee féete ko gannaaw, féete ko wet, nu mu leen neex lañ koy defee. Waaye nag joteekaay bi moom benn la, mooy buntu kanam. Bañ demee Madina ñoom xamuñ lool, am ñu fa am soxna bëgg joteeg ñoom féete leen ginnaaw ca buntu kanam ba, soxna ya bañ. Bañ jàmbatee loolu ci la àtte bi Yàlla bi ñëw, nisaaukum xarsul lakum, lii rek la. Loolu la fa tolluwaayam toll, moom mi ci juum jàng am ca dégginu, maanaam xàmmewut joteeg soxna féete ko gannaaw, waaye joteeg moom ca kanam ga, xàmmewut ko joteeg moom ci buntu ginnaaw, mu firee ko noonu, waxal borom xam-xam yi lu ñu waxut. Te lii borom xam-xam yi dañ koo leeral ba mu leer nañ ñi. Moo tax yenn masla yi ku ci bëgg wax waay waay dellul ci téere yi, jàngi lu wér, wax nit ñi lu wér lu leer, wëlis dem cib sën for fa dara loo xam ne yow li nga for ni sax xamoo ko, yaa ngi koy firee nu bokkul ak num doonut, wala fekk ku boppam lakk mu bëgg a lakk boppi ñeneen, waxal leen luñ waxut, nga for ñëw fekk lu xaraam lu bon lu mel nii nga bëgg koo daganalal ay jullit. Mbaa doo yóbbee benn jullit mu jëf ñaawteef wii nga xam ne day tax Yàlla rëbbu aji jëf ji, daf koy lor àdduna ak àllaaxira, da koy yàq, di yàq am xelam, di yàq jikkoom, di yàq aw askanam. Moo tax ñiy def ñaawteef wii la borom bi waxoon ca nitu Luut ña ak lam leen defoon, loolu rekk mooy dal ci seen kaw. Dafa am ci bàkkaar bu fa nit fopp, bu fa nit yeggee mbugal ma xaareetu ko ëllëg, faw gaafuk bàkkaar ya. Wax nañ ko ba tàyyi, jëf yu baax yi dañoo am barke. Am na fu muy tollu barkeb jëf ju baax day feeñ ci aji jëf ji ak fi ko jegeeg lu ko jege. Safaan noonu am na fu muy tollu gaaf ga day feeñ ci ki koy def ak lu ko jege. Yàlla yàgg naa xalak aw nit te ñaawte fa mu leen xalagee du ñëpp ko def de, ñenn na ko def ci ñoom. Ba mbugal ma ñëwee, ba xalkana ja ñëwee, laalaale la ñoo xam ne seen yoon nekku ci, musuñ ko def. Moo tax ñaawteef yi fu mu feeñ ci kaw suuf ñëpp dañoo am warteefu taxaw ci jàmmarloog moom. Lépp luy tax ñi koy def bàyyi ko, fart la ci ñu taxaw ci ba ñu bàyyi ko. Rawat na fii mu yegg Sénégal, ay nit nekk ci mbon gu ni toll, Ba jëlee ci feebar yu ni toll, continuer di def ak mbon, di tasaare ak mbon, di tasaare feebar bu bon. Yow da ngay sax laaj, est-ce que ñii ay jullit lañ wala seenu jullit fu mu tàmbalee fan la yem? Ndax ñii gëm nañ dekk, gëm nañ xisaab, ndax gëm nañ aljana ak safara la leen di xaar ëllëg, alquran xibaar ko, ndax gëm nañ ko? Ku gëm loolu, ban fit ak ban kàttan nga am ba sañ a xuus ci biir safara suy tàkk? Xuus ci biir safara mooy lan? Boole ay ñaawteef yoo xam ne benn bu ci nekk doy na ngir yàq nit ki, xalak ko àddina ak alaaxira, yóbbu ko ci texee di bu kenn xamul fu mu yem, nga boole ci yu bari. Ñaawteefu ngóor jigéen doyul ñaawteef. Waaw, ku ci nekk nag ba mbugal dikkal la, jàngoro ju dul wérate dal la, sida, loolu doyul la, nga continuer di njaaloo, di continuer def ak ngóor jigéen ak ñoo xam ne lañ ci jublu mooy naa leen taqal jàngoro ji, maanaam naa rey ay nit. Ciy def lii moo ki yor jaasim di dagg ay baat ci digg mbedd mi, moo ki yor fetalam di tiire ay nit ci digg mbedd mi ñoo yem, ñoom ñëpp ay reykat nit lañ rek. Kii sax moo gën a bon, ndax kee day rey ay jëmmu, kii nag day yàq jikko yi, di yàq dundug nit ñi, di faat ay bakkan, di leen teg feebar yoo xam ne dootuñu wér ak moom, dee rek, dee rek moo la leen jëmee. Lépp di ay tayeef. Kooku ndax pare na pour layoo ñaata bakkan doomu aadama yu mu faat, te balam leen a faat teg na leen feebar boo xam ne mbugal na leen mbugal mu metti. Waaye lim yàq ci ay jikko, yàq ko ci diine, yàq ko ci biir askan wi, ndax ku gëm bés penc ak la fay xew ak la ca gannaaw dana def lii? Waxuma sax jullit, waaye ndax ku nit rek war naa def lii? Xanaa ñi dul ay jullit ak ñi weddi diine yëpp gëmuñu Yàlla. Am na loo xam ne seexlu nañ ko, jomb nañ ko. Yenn yu leen dal mu wóor leen ne kuñ jëflanteel walla ko feebar bii nga xam dootul wér, xalaatuñu jëflanteeg moom. Moo tax yow mi ne jullit nga tàbbi ci kàmbu gi dem di takki soxna soo xam ne doomi jàmbur yoo xam ne mën naa am ay waajuram sonn nañ ci moom, ci jàngal ko, ci yar ko, taxawu ko, def la leen waroon ci njaboot yépp ba mu mat a sëy, nga ñaan leen ko ñu may la ko ci njekk, am ci ñoom yaakaar, jox la seenu njaboot, te yow wóor na leen ne ab bomb nga leen dencal war koo tiire seen njaboot gi, mooy bu ñëwee nga teg leen feebar boo xam dootuñu wér. Subhanallah, laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim.